Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Mouhamed kii kenn xamu ko, kii persona non grata la, waaye ki mu takk moom lañ xam. Nee na yee ci takk gu bees ki, nee na yee dafa désabonné woon ci man. Démb gis naa ko, ma déggaan ñu naan diw a fait son retour abonné, ma ne yóot ba nga ñëw bloqué la ba pare dindi bloqué bi. Je ne le reçus plus parce que xam ngeen lan la, gënoo leen nit ñi ba nit ñi bu ñu abonné ci yéen ngeen di jaay star. TikTok bi du sarab ndayam, TikTok bi fayul, caméra booy taal la, boo paree fay ko. Yaa ngi dégg? Bu dee da ngeen di yëg succès noonu, du ngeen delloo abonné, du ngeen abonné ci nit ñi, nit ñi di abonné ci yéen. Léegi ngeen toog ba kaa yi neex, ku nekk ñëw di def sa retour, ku def sa retour rek, ah, tojaat naa sa nangam taan, jëlaat sa retour teg ko ca xaj parce que safewut. Comprendre nga? Parce que safewut. Man ku am 1 million abonné, ku am 2 millions abonné, man loolu lijjantiwuma loolu. Man ci sama game laa nekk. Yaa ngi dégg? Seen compte yu amul, yorul xaalis déjà, amoo leen xaalis déjà. Oto yi ngeen di yor, gisuma Volkswagen, gisuma BMW, gisuma Mercedes, ay marque cing cong cororong rek ngay gis, ay marque chinois wala ay oto Canada vana yu ngand yooyu nga xamante ne bu paanee rek benn pièce bi mën naa jënd cinq oto. Genre oto yooyu ngeen di yor. Yaa ngi dégg? Ay oto Pajero yooyu nga xamante ne ay oto naar la, ay Range Rover nga xam ne naar yee ko fi yor, oto naar la, Range ak Pajero. Oto Canada yooyu nga xam ne tubaarikàlla tiim nga xamante ne tiim jeeg ji la tudd, kenn dawalatu ko, naar yee ko fi dawal fii nii Allemagne. Naar yi ñoom ñoo koy dawal ba pare teg ci musique bu fort naan yàlla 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 yàlla. Ay Range, ay ngandi maamu oto yoo xamante ne, yéen a ngi dégg, ay marque cing cong cololong. Gisuma Mercedes, gisuma ñeenti lam yi Audi, gisuma Volkswagen, yaa ngi dégg, gisuma tubaarikàlla Porsche yu baax. Kon du ngeen may ndayu nit ñi jàmm te xam ne yoroo leen seeni nelaw doyul. Fii boo yëkkatee sa benn loxo bi ne kenn faalewu la, fii kenn faalewu la. Yaa ngi dégg? Dawaloo leen BMW, ay ngandum moo nekk venant yooyu nga xam ne Canada lay jóge, États-Unis, nga xam ne oto États-Unis yeeg Canada yi tubaarikàlla da ngay daw Dakar nga def essence 100 000 francs. Pièce bi nag tubaarikàlla nag moom bu benn pièce réeree, jëlal lekk oto bi nga gaare wala nga maye wala nga détaché lépp nga jaay, ndax benn pièce bi rek tubaarikàlla mën naa jëndaat yeneen ñaari oto. Genre oto yooyu ngeen di dawal. Kon nawloo ma leen, faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Waaw, bu dee Range, Range naar yi ñoom ñoo ko fi dawal. Gisuma benn allemand buy dawal Range. Range naari Turquie ñoo ko fi dawal ba pare teg musique yaa xayti yaa xayti yàlla yàlla yàlla, yokk ko nag ba mu foor. Est-ce que yéen ak may dégg? Kon man lijjantiwuma leen, man awma kalandoo, mais je m'en bats les couilles. Mais xam naa lu baax. Bu ma demoon bay dawal ci oto yu ndaw yi laay dawal, oto souterrain yu ndaw yi, BMW, BMW yoo xam ne souterrain la, yoo xam ne souterrain la ci suuf. Man yooyu sama look, ay Audi Sport, yaa ngi dégg, Mercedes, yaa ngi dégg. Man du ma defantu, ma yoroon dem ba yor oto tey, du ma yor ay oto cung cong cararang yii, seen oto yi ngand yooyu nga xam ne da ngay wër foo ko parking. Ngeen soof. Léegi TikTok bi lan la? Ah, di jaay ku ci am 1 million abonné di jaay affaire naan du delloo abonné. Ngeen bàyyi tey tubaarikàlla ma xew di kaa. Ah, da ngeen di bañ seen kaa ñëw moo tax ngeen def retour. Seen retour yooyu laa bëgg ngeen toj seen uy, ngeen delloowaat ko ca xaj te xam ne man sama lii nii may def sedduma ci kenn, wutuma ci xarit, wutuma ci àndandoo, aw ma ci benn complexe xale, aw ma seen complexe parce que chinois ngeen di sol, AliExpress, Shein, ay vinte, xaw ma nu mu tudd, ay tamus, xaw ma tamura. Yaa ngi dégg? Li ngeen di sol Chine yëpp man original laa ciy sol. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Li ngeen di jaay yëpp mën naa koo jënd, dama amul seen jot. Ay aale baaba. Ah non non, nu mu tudd, tamus xam ma maanaa Canada. Am na ñoo xam ne ba ma abonné woo woon ci ñoom, borom page 1 million yeeg 2 millions yi mat na presque xanaa 2 ans. Man damaa xëy rek gis seen ku ci nekk naan diw a déjà ton, elle a fait son retour 2 ans ba ma abonné ci. Ah, kon yaa ngi doog a retourné.
Ah, ok. Ok o. Wana ya mi no. Ah, Swista. Yu a de fuck up na. Yu a de fuck up na. When you talk to me na, I dey go chook for you. Nonsense. Nonsense. You wanna hear me no? Oh yes o. Jesus. Adama jommi di. 2 ans. Waa, am na ci nag benn fecckat boo xam ne fecckat bi sama ami la woon de. Démb laa yeew rek gis ñu naan diw est des ans son retour, mu ne ko yóot ba mu ñëw bloqué ko ndànk. Ok, bloqué ndànk. Lan la fii ku dee 7 mètre percal moom moo lay topp. What happen? What happen naa? Ah, ku dee 7 mètre percal moo lay topp. Lan moo ko fi jaar? Rëy gi ngeen rëy. Fii boo rafetee taar day jeex. Boo rafetee yee tubaarikàlla macha Allah. Boroom tojal sa cottu ndey ci suuf, boroom ñapp sa ndey ci suuf. Xew nga nag sama waaji tubaarikàlla. Barki sëriñ, nee naa leen du nit jinne la. Nee naa leen du nit jinne la. Bu ngeen yaboo rek ngeen bakko nii te xam ne du nitu kese, du nitu kese. Kalida yaa ngi koy bëgg a rey, lekk rek nga ko deful. Man ne damaa saytaane. Aada Kali yaa ngi koy bëgg a rey, lekk rek nga ko deful. Kali TV. Waaw, ñafal sa ndey ci suuf, tojal sa cott ndey ci suuf. Loolu de barki Seydina Muhammad. Non, aada moo réew nag. Loolu de barki Seydina Muhammad dama cee jooy ba dagg. Ñappal sa ndey ci suuf, fu mu jotee maa nga ca kaw toog di ko xaar. Heure bu ne nag ma dugg toog xaar ne kañ lay commencé. Tubaarikàlla, ci li nga nekk nii moom neex na loolu, wax dëgg Yàlla nit ñi kontaan nañ ci. Lii moo gën reyante beeg dàgg sante beeg kaay. Indi nga sa slogan mu neex tubaarikàlla. 30 000 kaay, 25 000 kaay. Tubaarikàlla nga jàmbaarloog papa na bandiraɓe salminima ko fof. Kaliphone mooy papa na salminima bandiraɓe ko fof. Kaliphone rek ak logo bi ci ginnaaw Kali TV. Àjjuma jot Kaliphone di def man du loolu mbasin Kaliphone yi xaw ma gani laa la xaw ma super soleil. Ba xam ngeen ne àjjuma bu jot Kaliphone yëre olof lay sol. Xam ngeen ne àjjuma bu jot ay grand bu Kaliphone rek ba def tengaade bi ci kaw. Des fois nag ma jàdd romb live fa mu may gaaruwaale naan man sama live ay responsable ñoo koy seetaan. Fii doo fi dégg benn baatu kaña. Man sama live ay kilifa ñooy toog di ko seetaan te xam naa ne lii may def war na leen a neex. Man sama live ay kilifa ñooy toog di ko seetaan. Non déedéet, géemu TikTok bi jamono ji damaa neex. Maa xam ngeen ne TikTok bi amatul xuloo, amatul reyante, tubaarikàlla. Ku nekk yaa ngi ci sa ruq di ko ruq nag ba mu nooy. Waaye nag tubaarikàlla ñombar loo ko bañ bañ nangul ko nag mën a dawam nag tubaarikàlla nag. Ah sama waa ji nag ñappal sa ndey ci suuf, tojal sa cottu ndey ci suuf. Ah jamono ji ku nekk na ku waxul ne du ko seetaan. Ah daa iñaan meer yeeg paa yeeg ñëpp ci suuf. Man de duma ko rate. Man de fu mu taalee rek maa nga ca kaw toog. Looy liggéey, ban bak nga am? Nga ne ko restaurant, mu ne la tojal sa cottu ndey ci suuf. Wooy papa na trois pièces. Loolu kenn mësu koo gis. Avec waa mu ngi noonu TikTok bi léegi nit ñi xam nga bu njëkk léegi TikTok bi nit ñi dañ doon xuloo doon reyante, mais léegi tubaarikàlla macha Allah, yal na Yàlla laf cat. Coow amatul ci TikTok bi. Ku nekk yaa ngi ci sa ruq di ko dëbb ba mu nooy. Ku nekk yaa nga ca la saf. Lan bac général. Ah wuyu ma problème mu fàllu bi moo tax ma taal, parce que ñëpp a ngi naan ma waxal ci affaire bi, waxal ci affaire bi, waxal ci affaire bi. Man nag affaire bi maîtriser wu ma ko.
Maîtriser wu ma ko, xaw ma ko bu baax affaire Fallou bi, parce que nit ñi ñu ngi may harceler pour ma wax ci, comprendre ma. Yéen ñi xam nag affaire bi ni mu demee, yéeg leen ngeen expliquer, wala bu fekkee am na famille yu fi nekk ñu yéeg ñu expliquer, parce que man comprendre ma. Ah, comprendre ma. Ah, ñëw leen ngeen yéeg ngeen expliquer, parce que man xaw ma affaire bi nan la demee. Yéen yéen a bokk koñ. Xaaral ma jël la yow kii, ñëwal nga expliquer. Parce que ñëpp ak ma topp. Eva, jël naa la.
Allo.
Allo, waa.
Rox, noo def?
Ça va chérie, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi nii, yaa ngi ci jàmm? Wifi bi day daw.
Chérie, fi ñu nekk bëri na bruit nag.
Waaw, baax na Rox.
Waa. Ñëwal Soda Samb. Ana Soda Samb, partagé leen ko live.
Allo.
Doomaraam la di koy tagale yo day poko leeru.
Eh, ñëwal yaa ñëw na.
Ah chérie nag, man wàcce naa la. Parce que du waa ñëwal. Yéen ñi xam ci affaire Fallou bi, ñëw leen ngeen def fii pour ma yéegal leen, parce que man xaw ma ko, bugguma cee wax parce que maîtriser wu ma ko.
Salaam salaam.
Maaleykum salaam.
Ci loo ne?
Sant Yàlla chérie.
Kaa bi tamit de, ku ko déggul tamit xam nga ci dara, parce que TikTok bi fi mu toll nii loolu mooy tendance bi.
Wàccal ci suuf, xaw ma mooy tendance ngay tàqamti ko noonu, nga mel ni kuy nekk lekk tol. Bu dee dama laa wan ñàkk fayda ku tax nga yeb ma yéeg ba ci sama live, nit ku am naqar nga naan kaa tojol sa cottu ndey ci suuf. Waaw kay. Waru aadamo doomaraam, nit ñi nekk ci naqar nga yëg naan kaa bi ku la nekkaa la ki nekk ci jafe-jafe, ñëpp di ko métit li. Man fu ma tourné justice Fallou, justice Fallou. Moo tax ma bëgg a yéeg. Ça va chérie? Pour yéen ñi ko xam rek, maa ngi nii.
Kaa bi lenn rek la. Fallou, yaayu jitleem, ndeyu jitleem moo ko jëñ viol ci doomam.
Waa.
Na carrément xale bi kenn violé wu ko si seeni wax ñoom.
Waa.
Léegi nag ñu tëj Fallou 15 ans ne léegi te viol amul, loolu la ñëpp di kaas.
Waa, léegi lan moo tax ñiy expliquer ñëpp nag am bruit?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Donc ça va?
Tim Rox, ci loone yaa ngi ci jàmm?
Ça va, naka bu yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Ça va bien. Gëj nañ la dégg. Xanaa liggéey moo la jàpp comme ñun. Xanaa ñàkk jot bi. Xale yi.
Yéen ñi bëgg a
Waaw, c'est vrai que fan yii yëpp kay live boo dugg.
Da ngeen may bind fii ci suuf ma jël leen. Ok, waaw.
Waaye jël leen, parce que même man maa ngi la doon envoyé message, mais xam naa gisoo ko, ndax live boo dugg bu ne ñoo ngi naan nga wax si, nga wax si. Xam nga yow moom loo wax lu ne mu egg fenn fi moo tax. Même am na keroog benn live buñ duggoon, ñu naan nañ la jéem envoyé message pour nga wax si peut-être yow boo waxee affaire bi dina yegg
Ma tegee extrait bi kan moo may tegal, kan moo may tegal extrait bi pour ma comprendre?
Baal ma expliquer.
Léegi ça fait que ni xale bi
Waaw, mais def Rox, ziar naa la.
Man fan yëpp maa ngi ci live, maa ngi doon déglu, mais
Mën naa wax une minute rek wàcc ah.
Waa Black, ñëwal. Black sama frère, namm naa la. Am di xaar.
Maa raw séeréer. En fait man affaire bi xaw ma ci lu bëri quoi, mais ñoom bu ñu mënoon a def appel ci juge bi, ñoom procès bi ñoom mën nañ ko ubbiwaat. Bu ñu ubbee procès bi, ñoom ñu demander contre expertise, gars yi saytuwaat affaire yi comme première bi ñu wax ne moom maanaam tey jii dañ ko violé. Bu ko defee ñu mën a defaat contre expertise, xool document yi, xool affaire yi moom nan la def ba am kii bi ki ko jox, comment on appelle, certificat médical bi nan la ko jox, parce que bu dee viol la, dans les normes police moo ko war a accompagner. Te d'après li ma dégg, police accompagner ko, moom rek moo dem jël kiiwam dem ci chef de quartier bi, ñu def seen kii pour mën ko condamner. Parce que Sénégal dafa yomb trop ñu jàpp booy di leen tëj noonu ci ay gratuite ci loo xam ne kii bu ñu demee ba wax viol ay peine capitale la. Peine capitale nag dañ ko war a topp ba mu sës. Police ak gendarmerie dañ ci war a dugg, ñu defaat enquête bi, ñu xool ñi nga xamante ne bii maanaam tey jii ñoom ñoo bind PV bi, ñu xool leen, Xool fa lañ teg li ñuy ba ñuy bind PV, fa lañ ko teg ak ci yenn norme lañ ko teg, ak booy bi est-ce que moo ko def ak defu ko. Bu ko defee, bu boobaa ay preuve day am à l'appui. Bu ko defee, procès bi mën nañ ko ibbiwaat. Bu fekkee booy bi moom deful dara, automatiquement dañ koy libérer. Mais munu juge bi tamit mënta wax ne viol amu fa ba pare jàpp doom jàmm di ko tëj 15 ans. Ci ban cause la ko teg? Ñoom nañ xool document yeeg affaire yi, wala ñu jël avocat, parce que wax moom yorul affaire yi quoi. Avocat la ñu war a jël, ñoom topp affaire bi, parce que affaire bi lu sérieux la. Bu ko defee, ñoom ñu xam fa la ñuy taxaw ak fa la ñuy yegg ak justice. Salaamaaleykum, maa ngi tudd di jégalu nag quoi.
Waaw, balaa namm naa la, sama frère bi.
Maa raw, bilaay, maa raw, ñàkk jot rek. Mais dinaa def si.
Waa, ku maîtriser cas bi rek, bindal ma fii ci suuf. Ñii nii def demande yi, jëluma leen parce que ñii dañuy raxas ay bool, ñii di rusi ay daqaar. Waa, ñi képp ku bëgg a wax rek, da nga am ci lu la leer naa ñi, bindal fii ne ma jël ma, ma jël la nga yéeg. Soda Samb, bàyyi ma, gisuma ko, dégguma ko. Chéri, ñëwal, am di ñëwal, ñëwal nga wax.
Waaw, Rox naam.
Waaw, ça va nii rek.
Fii la dëkk quoi, jàmm gën, jàmm gën.
Jàmm gën la dëkk.
Waaw.
Waa, léegi man damaa bëgg a comprendre, jëkkëru yaa ji moom moo ko jiiñ viol?
Non, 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 wujju yaayam, wujju yaayam, yaayam dafa génn àdduna moom.
Yaayam dafa génn àjjuma. Jàmm gën la dëkk.
Rox, wujju yaayam moo ko jiiñ viol, du jëkkëru yaayam de, wujju yaayam, tantam, maanaam tantam.
Yaayam dafa gaañu.
Yaayam dafa gaañu, ñu dëkk ak seen tante.
Ok.
Léegi seen tante bi nag moom moo ko jiiñ viol, ni doomu, li gën a metti mooy doomu baayam la wax moom la viol, doomu mag ki mu wax moom la viol, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay.
Yow yaa ngi am di Gars yi nee nañ dëkkul jàmm gën de, nee nañ yëmbal la dëkk.
Maa ngi jàmm gën.
Roxy, may ma ma wax leen, man maa xam.
Xaaral, wàccal ci suuf, maîtriser woo. Chéri, ñëwal.
Roxy, bon, Fallou kaawam ni mu demee, seen yaay dafa gaañu, seen papa.
Wax leen sàkku rek, sàkku, wax leen sàkku balaa ñoo bannir sama compte bi. Nee leen sàkku rek.
Seen papa dafa takkaat beneen jabar. Léegi bi mu takkee jabar, kooku ñëw sëy si di maltraité sœur Fallou yi ba ñoom six personnes nañ. Ñetti sœurs yi génne nañ leen ci kër gi, fekk seen tante def nay pexem ba génne leen. Mu des ñoom ñett, kenn ki seen mag bu góor bi nga xam te mooy seen taaw yaay mu ngi Espagne. Léegi tantam daf leen dafa liggéey kooku ba mënul wax, liggéey papaay xale ba mënul wax, mu des Fallou ak Baye Zal. Léegi bi mu desee Fallou ak Baye Zal ci kër gi, viol bi ñu jiiñ Fallou, Baye Zal lañ ko njëkk a jiiñ. Léegi Fallou di défendre magam, rakam, ba génne ko ci kër gi ngir bañ.
Ah, sama taaw bu góor a ngi noonu, soko no stress, ajaratu roqee si sa yaay ba xare ba naa sete du ko xool. Sama taaw bu góor bi, maa ngi lay nuyu. Continuer.
Yaa ngi dégg?
Waa.
Yaa ngi dégg? Léegi moom muy bañ mu sàkkal pexe rakam, mu fexe dëkkandoo yi fat rakam, ndax défendre na ko, ndax xalaatoon na ne lii ñu ko jiiñ tey rakam lañ ko naroon def, mu bañoon, mu bëggoon sauver rakam, tax ñu génne rak ji kër gi. Léegi Fallou foog na ne moom mag la, mën na défendre boppam, ndekete tante ji tourné na li mu doon jiiñ rakam, wëlbatiku jiiñ ko ne moom day sàkku doomam, day jël ay xeer di ko def ci kanamam ak ay sëccu. Mais amul ci benn preuve boo xamante ne nii mën na wane que ne lii muy jiiñ Fallou, Fallou moom moo ko def. Léegi te ba pare, li ci gën a metti mooy que moom
Sama taaw bu góor.
Utiwu fa certificat médical, dafa dem feneen ñu defali ko certificat de médical. Te Fallou bi mu ànd ak Baye Zal dem ñu wuyu ji commissariat, entendre nañ leen, kenn ku ci nekk ñu wax la bu ñu libéré leen, bu ñu war a dem, bi ñu waree dem si lañ woowaate Fallou ne ko ñëwal. Bi Fallou ñëwee si lañ ko arrêté. Te déjà Fallou tëj na 5 ans de prison yoo xamante ne nii jugé wuñ ko. Bi ñu ko jugé nag, dañ ne woon 10 ans lañ koy tëj. Finalement ñu condamné ko 15 ans de prison yoo xamante ne nii deful dara, il est innocent.
Ah, kii nee na ma jëlal xaritu Fallou. Kan la ci, kan mooy xaritu Fallou bi?
May ma, may ma Roxy.
Xaaral, du ma la may, damay laaj xaritu Fallou ba pare, may ma tuuti ma ñëw. Yéeg laay fu jàmbur naan ko may ma. Xaritu Fallou bi anamu? Kan mooy ci xaritu Fallou bi? Nu mu tudd? Kan mooy xaritu Fallou bi? Kan la ci? Su ngeen ma gisalee profilam ngeen wax ma ko.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu.
Waa. Ñu ngi lay Maa ngi ci jàmm, chéri.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Cas bi de, xale bi dañ koo jiin viol te moom deful dara.
Yow xaaral, yow Awa, kan nga def profil ni?
Mohamed.
Ah, Yàlla baax na. Waa, ñëwal, nga ni lan?
Man si doomu Mohamed yi laa bokk de.
Ah, Yàlla baax
na. Sang bi.
Ok o. Waa, ñëwal, nga ni?
Ma ne koñ boobu man sama xarit moo fa nekkoon, léegi moom expliqué cas bi yëpp.
Ah.
Waaw. Moom dégg naa ñu ne da doon bund xatal seen yaay, bund xatal seen yaay ba mu dem abal ko.
Ah.
Léegi ba mu gaañoo nag, mu sippi ko si doom yi, mu xam ne paa bi bëgg na doomam yi ba yemalewu leen ak dara. Léegi après mu dem si sëriñ dëddale xale yi ak seen papa. Ba pare mu jël seen rakk ji ndaw bi di ko dóor si kaw Fallou, mu ne Falloo ko violé, te Fallou violé wu ko. Jour ba muy wax Falloo ko violé boobu, Fallou mu ngi si néeg bi.
Gaa yaa ngi lay weddi de. Gaa yaa ngi naan non non de.
Allo.
Allo waa.
Allo waa Rasul, naka mu?
Ah, loolu la ñuy wax de.
Maa ngi fi.
Waaw, man ak Fall sama xarit la quoi, man ak Fall sama waay ñu ne ànd.
Ah, yow la, yow yaay xaritu Fallou bi, ñëwal, ñëpp yow la ñuy déglu.
Waaw, mais femme boobu lu mu wax noonu juum na quoi, parce que tante ji ak yaay Fall fekkante ñu fi quoi. Fekkante ñu fi quoi. Yaay Fallu gaañu na, xam nga lu xaw a duré tuuti rek, après si la takk tante ji quoi.
Ok.
Waaw, mais Fallou moom, wax dëgg Yàlla, lu mu la mën a wax ci problème bi rek, problème moom nekk na problème moo xam ne wax dëgg Yàlla ñëpp la métti. Te Fallou dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la. Man maa ngi woon tribunal ba, Fallou ñoo bokk koñ. Maire yi dem si interview yëpp xam naa leen. Man si koñ bi laa dëkk, maa ngi nii si koñ bi nii, si koñ bi laa dëkk.
Waa léegi yéen maire bi, yow defal ndànk. Léegi yéen maire bi, yéen a ko bàyyi ci koñ bi, maire bi di yeewoo ci koñ bi.
Waaw, maire mu ngi si koñ bi, mais maire bi, parce que maire kenn mënu ko dara. Barki démb rek ba ñuy def kii bi, lii bi, conférence de presse bi rek, police moo mujjee ñëw gaare buntu gaale maire bi. Barki démb rek conférence de presse bi noonu, parce que interview yëpp conférence de presse bi la woon, mais après police moo mujjee ñëw may ñu benn 15 minutes wala 10 minutes ñu pour ñu mën koo def affaire yooyu. Mais affaire bi daal, Fallou wax dëgg Yàlla nekk na nit koo xam ne wax billaahi wallaahi wa taalaahi, Fallou jarul may fenn. Billaahi wallaahi taala, nit ku baax la, du siggu xool nit ak sama akula. Fallou kenn mësu ko àtte xeex, man ak moom dañuy ànd. Billaahi wallaahi, du sax siggu xool nit. Nit ku baax, jàng ba dem ba yegg tribunal, def bac, amul bac, mu am jom, bëgg di liggéey. Fallou si lu ne lay liggéey, lu ne. Fallou day nekk si usines yi, day nekk fu nekk. Fallou toog lay bañ. Barki alxuraani karim, dafa liggéey wàcc, am kaaru fanaan. Lu mu liggéeyee wàcc noonu, ñëw tëdd di nelaw. Lu mu tëdd nelaw rek, xam nga tànte ji commencé yuuxu, wuy sama ndey, wuy yaay yooyu, commencé yuuxu si koñ bi di jéem a def ay affaire.
Allo.
Allo oui.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi
Sëñ bi, continuer. Soxna si, xaaral kii continuer li muy wax. Continuer, sëñ bi.
Waaw, léegi nag ba Fallou di nelawee, ba Fallou di nelaw noonu, tante ji Fatima la tudd, desaay commencé yuuxu si koñ bi. Xam nga Fallou yeewu nag, xam nga sëpp si balcon bi quoi. Fallou si kaw la néegam, si kaw la ne. Léegi bu mu sëppee si balcon bi noonu, après pour moom daal tante ji daal daa am ko gaañu quoi, muy jooy affaire yooyu rek. Ba ko waa koñ bi ñëwee, ñu ne ko, mu ne non, Fallou, Fallou, Fallou. Ñu ne ko Fallou lan la? Mu ne Fallou de violé na sama doom ji. Xam nga Fallou mooy violé sama doom ji. Léegi nag Fallou nag loolu xaw métti ko nag, li mu jógee dem police Yëmbal, police Yëmbal day SNI, police boobu fa la plainte. Fa lañ dem ba Fallou dem di plainte, dafa dem di biir plainte, tombeeg tante ji di dem di bindaale plainte. Plainte yi dugg nag, ba plainte yi duggee, xam nga léegi tante ji moom def certificat médical, yóbbaale certificat médical bi. Léegi après nag ba ñu woowee Fallou di ko enquête, Fallou ba ñu ko woowee di ko enquête noonu, woo nañ ko moom Baye di ko enquête. Léegi ba ñuy génn la ñu waat Fallou si jëm boppam. Ne ko kaay dugal ko si giri yi. Fallou si nii la ci yem nii nii, mais avant loolu nag Baye la ko njëkkoon jiiñ Fallou ku mu àndaloon, parce que Baye mooy rek Fallou. Xam nga jiiñ na ko Baye Dial ne Baye Dial mooy jël ay bant, ay xeer di ko dugal si awra xale bi, te xale boo xam ne 5 ans la amoon période boobu, parce que instant bi am na 10 ans. Affaire bu doy waar, barke Alxuraan karim. Tante ji bëggu leen, musu leen bëgg, musu leen bëgg, te musu leen bëgg, bëggu leen te musu leen bëgg. Papa ji nag ànd seeg moom, lu tante ji wax papa ji ne waaw.
Ah, waaye papa ji, est-ce que moom tam nag moom moo ko tey?
Non, moom gëmuñu ko, ñun moom gëmuñu ko quoi, ba léegi gëmuñu ko moom, parce que tribunal ba ko juge laajee dana kii lu mu wax rek laa wax, lu jaba ji wax laa wax. Barki Seydina Muhammad, tribunal maa ngi fa woon, man maa ngi woon tribunal ba ñun ñetti kaar lañ yóbbu.
Waaye léegi xale bi moom yóbbu nañ ko hôpital ba xool ndax violé nañ ko, egg nañ ci moom wala egguñu ci moom.
Yegg ñu si moom. Juge bi jëm boppam, juge bi moo ne xale bi, moo ne nii Fatima, yow kii bu fi waxati waxati viol, parce que kii moo ngi ndaw. Juge bi kay moo wax loolu. Barki Alxuraan, juge bi moo ne Fatima kii wax waxi viol moom bu ko waxaat, parce que kii moo ngi ndawam. Mais certificat médical nee nañ ko dañ ko xoos, dañ ko xoos quoi. Am na, xam naa nag daa am lu ñu dugal si awra yi wala ñu am fu ñu ko gaañ rek, te loolu maire bi mun na koo def, mais Yàlla xam na ni juge bi nee na ko
waaye yow mu jël say awra doom di ci dugal ndax bëgg a tuumaal nit, est-ce que loolu ah.
Waaw, yow maire bi après dana fàllu lii, togg nañ ko ay at, togg naa ko 3 ans.
Barki Alxuraan tax si koñ ni lii nii togg naa ko 3 ans. Fallou mi bu génnee rek muy mbër te 15 ans yi waxoon lañ koy tëj, 15 ans yi lañ ko tëj. Maire boobu dafa garaaw de. Te boo gisee
Déjà kon dañ koo aj korok. Yéen maire bi, yéen dëkk ngeen ak moom, xam ngeen ne est-ce que am na jàmm ak dëkkandoo yi, mu ngi nuyoo, nit ku baax la wala genre truc yooyu?
Maire bi amut ak jàmm ak kenn, ñëpp a ko bàyyi, xale yeeg mag yeeg, ñëpp a ko bàyyi. Maire bi du wax ak kenn. Maire bi gàllem laa de. Pour ma man mi instant bii pour ma gis maire bi sax problème la. Maire baa ngi fii si koñ bi nii, mais nag mu ngi si koñ bi fii, mais maire bi pour ñu gis ko sax problème, ñëpp a ko bàyyi koñ bi, ñëpp ñëpp ñëpp.
Kii kay dafa bon. Waaye léegi nag Papay Fall moom anam moom fan lay vivre?
Mu ngi fi. Pape Fall mu ngi fi, mu ngi fi, mu ngi si koñ bi fii, ñun ñëpp ñu si koñ bi. Te Fall wax dëgg Yàlla nekkoon na te lu si gën a métti, lu si gën a métti nag moo wax la lu si gën a métti ba métti ba métti, ñun lu ñu gën a métti ñun peut-être boobu nag ñu koy jëñ Fall. Fall dafa waroon tukki.
Ah, daa waroon tukki, fan la waroon dem?
Non, dafa Espagne su ma juumul, papier la dem liggéeyanti pour waaj a dem. Barki Alxuraan, wax na ko sax tribunal ba.
Ay waay, yow maire bi yow bon na de.
Billaahi wallaahi ba mais yow xamul
Waaye yow maire bi yow xanaa amoo photo waa TikTok bi 72 heures ko?
Non, maire bi ah garaaw lañ ba am seet rek, maire bi moom mooy loolu quoi.
Génne leen photo maire bi. Ah, maire bi yow 72 heures ko jot na.
Non, maire bi- Non, maire moom wax dëgg Yàlla ñun la gën a métti parce que ñun moom wax dëgg Yàlla sànq ci groupe bi, sànq rek groupe bu ñu ibbi nii, groupe Fall la quoi, ñun waa koñ bi la. Après maa ngi déglu sànq ci vocal yi ñu ne gars yi dañoo instant bi dañuy arrêté kii bi quoi, mooy interview ak yooyu, parce que dafa nañ appel affaire yooyu quoi. Xam naa fekk 2 mois gars yi dañuy kii appel bi quoi, Fall dina taxawaat incha Allah.
Léegi photo maire bi bu ngeen ñu ko mënee yónnee pour ñu ote su rek en attendant avant dara di xew, yéen ñi seetaan 3900 yi ñàkkul ne am na ko am photo maire bi. Yónnee leen.
Rox photo Maire bi am na ku ma yónnee benn photo. Rox, damaa bëgg nga déglu ma.
Waa, ñëwal.
Nuyu naa leen yéen ñëpp. Démb dama génn def benn vidéo.
Waa.
Comme genre bii rek ñu ne. En fait man maa la wax naan nañu lijjanti photo maire bi pour ñu jox ma ko, mais dafa am ku ma yónnee deux photos. Te wax dëgg Yàlla bëgguma tëb tëb posté photo jàmbur te xaw ma ne moom la wala du moom. Am na benn photo bu ñu ma envoyé, mi ngi ànd ak benn doomam bu ndaw. Xale bi mi ngi war a am ay environ 7 ans jàpp 8 ans. Mu ngi toog moom ci benn jardin.
Changé.
Affaire yi naam.
Changé photo boobu lu mu sol, yëre bu rouge.
Yëre bu rouge waa.
Moom la.
Moom la. Roxu. Roxu.
Ah, yow tamit lan ngay seral maar yow lii lan la.
Yow gis nga, xam nga ñii. Maanaam
Non, photo boobu noonu, non, photo boobu tribunal bi la woon quoi, tribunal la woon photo boobu tribunal.
Waa, déglu ma, may expliquer la rek. Xam nga man mi dugg ci live bi, dugg ma fi pour di wax di n'importe quoi. Gis nga yéen ñi dëkk ak maire bi, maire bi da leen a terroriser ndax xam ngeen li maire bi capable.
Waaw.
Waaye yéen a mën a terroriser, mais ñun sénégalais mënuñoo terroriser. Te Fallou mii buñ ko seetaanee maire bi dina ko sànq, yàq àddunaam.
Waaw, maire bi kay sànq na ko moom instant
Waaw, sànq na ko nag, waaye gis nga waaye gis nga
est-ce que mën ngeen ñu ko yónnee? Ñun dañuy ote su.
Coow li am na 5 ans, xam nga mosul jëm kaw comme nii, mais gis nga suñu borom bu la nammee toroxal, namm laa tojal, ci yu mel nii la lay jaarale.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Man photo bi Rox dinaa la jël ci suuf yónnee la photo bi. Man damay laaj ci kanam dugal photo bi. Mais bi nañ ko écarter, wax ko ay bal. Dàqu ñoo wax, gënu ñoo vulgaire. Dàqu ñoo dem ci sëriñ si, nañ jàppale xale bii mu génn.
Lii de laa wax.
Xale bu ndaw la, dafa am avenir. Gis nga fii ku ne sëriñ amul, barki alxuraanu karim, xar fa foofu dalaa ñu xuuf. Papay xale beeg yéen ñi dëkk ak ñoom sax jàppale nañ leen, ndax meer bi ku ko xool xam ne dëmm bu ñeme la, kii doomaraam la.
Kii kay doomaraam la. Waa léegi tamit nag, léegi tam góor ñi tam bu ngeen sëyee kenn ba am ak moom ay doom, ci ki ngeen di duggaat, est-ce que tam nag du ngeen ko xool? Parce que gis nga genre problème yii dafa bëri Sénégal de, jàpp sa doomu wujj. Xam nga barki de man maa ngi laayab ci genre yu mel nii. Xam nga keroog am na ko fi yéeg ne xaw ma jëkkëram daa naroon a dem jëli doomam bu am 2 ans, moom nee na jooyu xale ak xale bu am 2 ans bi. Gis nga dañoo war a bàyyi habitude boobu. Yow muy góor, est-ce que sa boo tàggoog sa jabar te nga yor ay doom, ci ki ngay dugg te nga koo xool, est-ce que dina la mën a gérer say doom? Parce que gaa yi nii daa bëri Sénégal de, yaayam gaañu ñu koy maltraité.
Wax dëgg Yàlla. Mais Xale yi ñoo am fit mën a ciblé ku nekk ci yoon di dem. Fi mu ne ku nekk ci yoon lañuy faqastal. Boo demee paa bi mi ngi nekkoon ci jàmm ak ay njabootam, bépéer bi dugg ci biir këram, tas këram. Comme nag moom yëpp da koo kar ci biiru sëriñ. Ñun Sénégalais yëpp, man de Zahra personnellement, man billaahi wallaahi dinaa ci dox ci zaahir, dinaa ci dox ci baatin.
Waaw.
Ndax yenn yi nag boo fet boo ko bàyyee nii maanaam day may fit ñeneen ñi.
Waaw, mais changé.
Fii la woon woon ni na tribunalu Macky Sall ak Ablaye Wade yooyu woon ni na. Fi mu ne ñu ngi ci jamonoy Jomaay.
Waaw, changé.
Dossier bi nañ ci taxaw ñun ñëpp ñu lijjanti ko mu jeex.
Waaw, soxna si. Xoolal, damay dugalaale benn message rek. Instant bii nii gars yi instant yi dañoo pare quoi, dañuy def benn genre ko ñi pour jëloo ko ay avocat quoi.
Que gars yi Waaw, parce que gars yi dugal nañ appel bi, su ma juum appel bi jàll na quoi.
Dañuy def cagnotte pour jël avocat.
Xam naa feeg 2 mois, incha Allah rabbi, moom Fallou dina taxawaat, dina ko jugé waat.
Fii ak 2 mois léegi.